Di daw, di daw, di daw, di siffler, di daw ba Maam Mandione toog mu sukk ci kanamam. Kon kuy jaay solidarité mu la ko jëkk jàng. Moo tax bu ko Seydina Mandione gërëmee, ay baayam gërëm ko, ahlu beyti gërëm ko, islam gërëm ko, am na lu tax. Royukaay la de. Baye Ablaye, kan nekk ci réew mi te amul ak yow relation? Amul. Dafa naa Baye Laat Mbakke doy na seede ci moom. Nee na benn gàmmu rek laa demul te Touba ci 40 at yu manqué. At mu jot Touba lay gàmmu. Bu ñëwee sëñ tub sa Baye Laat naka Ablaye jëlal, mu ne ko dama yoon wi dafa xaw a di, mu ne ko jëlal, sa maam ne na nga jël, sa maam mi nga fekk ne na nga jël. Nee na bi ma demul Touba daal, dama dem bay faw bàyyi Seydi Thiaw yaramam neexul, ma war a xëy dem, am lu ma yëkk, ma laajte ko, ñu ne yaram mi dafa neexul, ma ebbi. Bés boobu la génne àdduna. Nee na boobu laa manqué Touba 40 at, ndax kii defaroon ku ko rey doo juum de. Xeebul benn taalibeem, mais xeebul jullit, xeebul ku dul jullit. Te yaakaar naa ni nun ñii ko xam lu mu néew néew am na loo xam ci moom, waaye mbiram kenn mënu kaa jeexal. Baye Ablaye, Baye Ablaye, Baye Ablaye, Baye Ablaye, dafa am genn góor gu mag. Mu ne ma Amar, mu ne ma Amar, mu ne ma Amar, mu ne ma Amar, si Ablaye de damaa yéem. Ma ne ko lu tax? Ma ne ko lu tax? Mu ne Asan Salaam bi mu ñëwee mu nga fekk ma toog ak diw ak diw. Nee na mu egg si fekk génn góor naka maa ngi dem de, dama am ngant. Mu dar gémmiñ gi moom Alasan Salaam. Sëñ Ablaye naka looy muuñ? Mu nekk kii malaaka yaa ngi koy xaar balaa ngoon mu dem. Waaye li ma tax a jóg yow Ablaye, sa ginnaaw gi laar bi ci nekk 30 mètre la ak ñeent, foo jaar bàkkaar du fa jaar.